Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, dama am archive yu ma leen bëgg indilaat, ngeen xool ma mag Baye Mbaye, doomi Cheikh Tidiane Mbaye, man ak moom ni ñu yàggee fa ñu démarré. Dama bëgg ñu déglu ko, ñu xool ba ma ko dalee topp ak léegi.
Fu ma dem ci àddina daal, ñu naan Xalifa Mbay, Sëriñ Babacar turam siiw na. Yow demal Europe, demal Amérique, mbaa nga dem Asie, foo dem ñu laaj la Mbay, turam siiw na. Fu ma dem ci àddina daal, ñu naan Xalifa Mbay, Sëriñ Babacar turam siiw na. Léeg-léeg ma woy, ñu naan ma sa woy ka neex, du man, Sëriñ Babacar Sy turam siiw na. Jox ma sab loxo ma jox la, ñu jox Seydi Mbay, Sëriñ Babacar turam siiw na. Fu ma dem ci àddina daal, ñu naan Xalifa Mbay, Sëriñ Babacar turam siiw na.
Waaw, pour wan ne leen mag Baye Mbaye ni ñu yàggee rek, ba mu nekkee xale ba tey maa ngi koy topp, maa ngi koy ñaanal mu gën a yokk. Nañu ànd dégluwaat Baye Mbaye.
Yaa
Waay Abdoulaye awul.
Yaa Xalifa Tijaano, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Baye Mbaye di turandoo góor gi Alxaaji Mbay Donde, di doomi Cheikh Tidiane Mbaye, tabarakallah, di sët ci góor gi Alxaaji Mbay Donde, ba pare ñu tudde ko, ba pare mu fans ko lool nag. Dégg ngeen yaa xalifa bi bi mu koy wéy bii, leer na ma ni 13 ans la am. Kon mbokk yi, ni ñuy def mooy dañuy gën a ànd, may wax ne nag bu kenn découragé, nañ ànd gën a déglu Baye.
Babacar yaa yor tariixa bi, yor shari'a bi, yor yaa tee ba joo yu ñu maw kon duñu xaare. Sëriñ Babacar yaay xuut bu yaay xaw ana soppey Sëriñ Babacar, yaay xuut bu yaay xaw ba xaram na daa sori woo ki tax buur la xëy mi jaame.
Yaa xalifa, aw leen ci kaw. Yaa xalifa.
Yaa Xalifa Tijaan.
Mais lan moo la neex ci bu ma nee la wayaat nga way Sëñ Babacar Sy facilement? Loolu nan la la ñëwee? Maanaam fan nga jàngee way yi quoi? Ah, yow xanaa du tuddandoo Baye Mbaye, sa maam Mbaye doon leen tudde.
Waaw.
Da ngaa jékki-jékki rek mën a way?
Non.
Nan nga def ba mën a way?
Deret ji la.
Deret ji la. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Kii Baye Mbaye Donde la ñu ko tuddee, di doomu Cheikh Tidiane, tabarkalla, ak sa yaay nu mu tuddee nii, ak Aminta Seck ca Amérique, tabarkalla, di turandoo Alxaaji Mbay Donde, di sëtam. Dégg nga ko, ma laaj ko ni ko foo jàngee way ji, mu ni deret ji la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga dund 120 at ci barke yonent bi. Di ñaan Yàlla na la Yàlla musal ci làmmiñ ak cat ak balaa. Mënalu kenn, mënalu la dara ngir jëmmi Sëñ Babacar. Yàlla na la Yàlla sàmm. Dalal nuyul ma waa kër gi. Aca mbokk yi, nañ leen dem ñu xoolaat Baye Mbaye beneen bi ma ko doon jël mu nekk xale. Ngeen xool li nga xamante ni maanaam ndono la ci maamam Alxaaji Mbay Donde, waaye ndono la ci baayam Cheikh Tidiane. Nañ ànd ñu déglu ko.
Waaye jëmu jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil awwalin.
Dégg lool.
Wa sayyidil axirin wa imaamil mursalin. Waaye jëmu jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah. Ma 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 gën ngeen na ma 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 gën ngeen na ma ma ma.
Waaw. Moom nga bëgg yow daal.
Seydina Muhammad.
Barke Muhammad.
Waaye jëmu jooje moom moo.
Mbokk yi, nañ leen ànd ñu déglu Baye Mbaye, woy bi mu njëkk a woy Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, responsable moral bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Nañu ànd dem déglu ji woy bi.
Sang baagi.
Ya Seydi, ya Seydi Mustafa.
Laay lay lela ci sang baagi.
Cheikh ay sa baay, suufi sa yaay, yow mara.
Laay lay lela ci sang baagi.
Yow sama maam way na sa baay, yow mara.
Laay lay lela ci sang baagi.
Yow sama baay way na sa baay Mustafa.
Laay lay lela ci sang baagi.
Lu ci Kaade ndaw ndaw mokkal diineem, yow mara.
Laay lay lela ci sang baagi.
Lu ci kaade ndaw ndaw mokkal tarixam, yow mara.
Kay topp leen mu ñu dem xool Baye Mbaye. Dama leen di wan rek bi mu nekkee xale, ngeen gis man ak moom ni ñu yàggee kat. Nañ dem xooliwaat Baye Mbaye leneen lim ñu indilaat.
Xalifa Tijaan.
Serigne Babacar yaa Khalifa, yaa Khalifa Tijaano, yaa Khalifa, yaa Khalifa Tijaan.
Sëriñ Babacar, ni nga mel ci nit ñi.
Raw na.
Ilaha illallah, Rabbi la ilaha illallah,
Rabbi la
ilaha illallah,
Rabbi la ilaha illa
ولا بد من شكوى إلى الله كربتي.
Rabbi la ilaha illa
فما لي غير الله جابر كسرتي.
Gars yi, di ngeen Baye Mbaye Fala Budo bi ni mu ko waye fii. Nañu ànd nag ñu dem déglu ju Baye Mbaye Fala Budo bi mu mujjee way.
Laay bi xutbil aarifina wa binar.
Rabbi la ilaha illa
رجائي وخوصي للإله وسيلتي.
Rabbi la ilaha illa
ختام نظام للولاية جملة.
Rabbi la ilaha illa
به أرتجي الغفران من كل زلتي.
Rabbi la ilaha illa
Yàlla kenn nga.
Mbokk yi, dégg ngeen Fala Budo bi Baye Mbaye mujjee way te ànd ko baayam boobu Pape Malick Mbaye, ku ñàkk ñaan ku baax kooku. Nañu ànd dem, bu kenn tàyyi, nañu ànd dem xooliwaat Baye Mbaye feneen.
Si jaajëfal la war na man ndax li nga jëf ci diini ji tey, li nga jëf ci këru Mam Maodo Ami ci Tiwaawan, weeru koor gi jooy na la. Tabaski jooy na la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi nii toog nag ak Baye Mbaye, di sët ci góor gi Alxaaji Mbay Donde, di doomi Cheikh Tidiane Mbaye. Ñu tudde ko maamam Alxaaji Mbay Donde. Ngeen xam ko yéen ñëpp, miin ko à travers Mame Ndokh TV, di xale boo xamante ni waajuram yëpp ay waajur yu baax lañu. Maamam yi li ñu def sonn ci xadara bi, mën naa wax ni fépp foo xamante ni turu Seydi Alxaaji Malick Si yegg na fa, turu Cheikh Seydi Aboubacar Sy yegg na fa, maamam turandoom di góor gi Alxaaji Mbay Donde sonn na ci lool. Tabaarakallahu, mës naa dégg ci sa maam mu wax ni Serigne Alioune Guèye daf ko tudde woon xasaanu tariqa bi, parce que xasaan mooy ki nga xamante ni moo daan wayal yonent bi.
Mbokk yi, fii nag maa ko fekk ci benn dëkk bu ñuy wax Kër Ibra Gueye, di woon gàmm goo xam Ousseynou Thiam, ñu gën koo xam ci Wës Thiam, moo ko doon def. Mbokk yi, maa jël micro bi jox ko ko ni ko dama bëgg nga wayal ma yonante bi, waaye keroog barke alxuraanul karim xale bi daf maa dépassé. Nañ ànd déglu ko. Laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Xale bi yàlla ko yàlla lafal cat ci barke yonante. Mbokk yi, dama bëgg ñu ànd ñun ñëpp ñu déglu xale bi li mu yuuxu fii, ngeen xam ni li ma leen di wax sax. Mbokk yi, gis ngeen foofu ni image bi mel, maa ko fekk foofu mu taxaw, ma foqar ñi micro bi, ndax nag kii dafa bëgg a rey nit. Mbokk yi, loolu moo doon li ma leen indi loon. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen.